Dama ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na xare, ñu jàpp ko ci xare boo xamante ni pour wax la Yàlla wan ni leen kii mbindeef la comme mbindeef yi. Boobu escalier wu bu sëriñ bi wànnentoon tey, doo jàpp ni sëriñ bi war naa mën a wànnent, ndax daraja bi ñu ko jox. Buñ la waxee yaramam dafa sutante, da ngay jàpp ni sëriñ bi dimension am ci Yàlla warta si buru. Bi mu demee xare, dama ni 14 jours lañu ko jàpp. 14 jours yi ñu ko jàpp laa wax, bu nee dafa mara naan, du ma waxuma ne la moom lay naan, dama naan la bu maree naan ni leen dama mara naan, dañ koy jox sawu gileem ni ko mu ngi noonu, boo mënee nga naan ko.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yi ci àdduna bi yëpp, maa leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax. Vidéo bi nag, li ko waral mooy jamono yii ñu nekk, xam naa ne mboolem màndarga moo xam ne yonent bi joxe na ko sallallahu alayhi wa sallam ci mujjug jamono, kuy bàyyi xel rek war nga di gis yenn ci màndarga yi. Ndax sama sëriñ Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiallahu anhu waxoon na ne diine islam ak a dëgër, ndax mbooleem ku bokkut ci diine islam, diine islam ak lay xeex, diine islam lay xeex, te diine islam mi ngi dëgër rek taxaw. Mu ne waaye loolu yëpp méttiwut, li métti mooy doomi diine islam yi nga xam ne ñoom ñi ngi xeex diine islam. Vidéo bi nag, li ko waral bëri na, waaye dinaa ci tudd ñeen. Dégg nga, li ko waral bëri na, waaye dinaa ci tudd ñeen. Li ma mujj jot ci li nga xam ne moo gën a tax sax mooy benn ustaaz boo xam ne ñu ngi koy ooyee Mouhamed Mbaye. Dama dégg ci njàngaleem, ñu invité ko muy wax ci taarix yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du foo kay, du caaxaan. Képp kuy wax ci moom dara, nga gëstu ba xam ko, xataa bu fekkee ne xawlaa ne daf ci am sax, amul problème. Waaye li ngay wax yow, amal foo ko wéer rek, ndax lawla sanadu la qaala man shaa ma shaa. Bu taxutoon a wéeruwaay, kenn ku nekk taxaw fu la neex wax lu la neex. Te Alaaji Ibrahima dafa ne woon: aya naasu xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa taraw ni dahra jadda baraay. Bàyyi leen caaxaan da ngeen xeñtu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que yonantu bi tagg na ko ci feneen ne: xabibun xalilun tamma maanan wa suratan wa wasfan wa zaatan xayru wa marsadi. Soppe la, xarit la, mboolem maanaa xam lu mat la, dara manqué wu ci. Bindam it, melokaanam lu mat la, bindam lu mat la, meloom lu mat la, jëmmam lu mat la. Moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ci ki ñuy dellu, waaye moo gën ci ku ñuy gongee ko it, koo xam ne ci moom la ñuy jugee. Kon yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, ay athaaram, ay taarixam, dara na buur ci, dara na buur ci. Waaye wax na mu ne: fa athaaruhu dallat alayhi tabassaran am la laashi. Waaw, jeexitu yonantu moo ñuy tegtal kan mooy yonantu. Léegi nag, bu fekkee oustaz Mouhamed mii dafa wax wax joo xam ne xam naa dina bëri jàngkat im jaaxal de, man de jaaxal na ma, donte sama àlluwa soriwut. Wax ji nag, li ko waral yëpp duut damay daggate waxam ji sànni ko ci mbalit mi ne dama koy teg place am wala déedéet, dofuma loolu. Li may def mooy comme ñun ay jàngkat lañ, ay gëstukat lañ, parce que dégg naa ki ko invité woon laaj ko ne ko, parce que dafa ne ma wax li mu wax bokk, dafa ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam xare na xare boo xam ne ñi mu doon xare jàpp nañ ko, tëj ko 14 fan. Te bu laajaan naan pour naan, sawum gëlëm lañ koy indil pour naan ko. Allahu akbar, allahu akbar. Aji laaj bi laaj ko ne ko ban xare la, mu ne ko xare yi dañoo bëri. Waaw, xare yi dañoo bëri kay, waaye benn xare na buut ci. Xare bu ci nekk la ca xew yëpp bind nañ ko, ñu ngi ko wax. Xare bu ci nekk yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu daan àndal, dégg nga, lépp yonentu bi leeralal nañu ko sallallahu alayhi wa sallam, ba karawam gi nam daan tëddee, nam daan doxee, nam daan xoolee, lépp leeralal nañu ko. Kon dara am na buut. Su fekkee ne dañ cee xam xilaaf ne fekk naa ko ci téere sàngam, nga dimbale ñun jàngkat yi. Waaye gis nga wax ji may décortiquer nii, bëri na borom xam-xam yi jaaxal de. Léegi nag ñun dañoo bëggoon nga laaye ñu biir, mooy wax ji Oustaz Mouhamed fan lañ ko mën a fekk. Benn problème la, ndax bëri na jàngalekat yoo xam ne ñu ngi wax wax te laajuñ leen fan lañ ko mën a fekk, waaye dëgëree wax ji nga wax, loolu moo tax ñu war a laaj wax ji fan lañ ko mën a fekk. Itteel nañu lool, parce que yonantu Bi mu fi jugee, mboolem saxaabaam yi dañoo xaajaloo dem ci juróom benn réew, ci lañ xaajaloo ñoom saxaaba yi. Bu ma ragatoon vidéo bi gudd yëpp, danaa la tuddal saxaaba yooyu yëpp, tuddal la ñooñu ñuñ jàngal ba ku ci nekk lim dajale indi.